Njàqare ginnaaw insécurité bi ñu nemmeeku fii ci suñu réew. Ci Dakar Buzz gisoon ngeen ci vidéo boo xam ne ay waay yu nekk ci seen moto ñoo toppoon nag kenn ku jóge woon banque, sàcc ci moom xaalis bu takkoo takku, ba mu doon sax woote wàllu di it am neexal bu takk boo xam ne waxoon na ne rek képp koo xam ne gis nga ñooñee nga daal di woote ci numéro téléphone bu ñu def ci écran bi. Beneen bu mel noonu, waaye bii nag dañ ci sàcc toll na ci 47 millions 300 mille francs ci suñu ay koppar. Moom nag nañu ko defee ci image yi na muy dawee mooy rek dañu ko topp ci Ecobank boobu nga xam ne fa la waa ji demoon di jëli xaalis, ñu topp ko ba place de l'Obélisque. Gannaaw loolu nag amoon na ay loo xam ne defoon nañ ko ca pneu ya, mu daal di toj. Ba mu ñëwee nag gaare di xool lekk, ca la wàcc ci scooter ba, ñëw jël saagu xaalis bi dem. Mu mel ne nag ñi nekkuñu gang bu ndaw, dañuy am ñeneen ñoo xam ne da leen koy àndal, ndax gis nañu ci vidéo bi ñaar sax ñoo nekk ci moto, waaye am na ñeneen ñaar ñoo xam ne ña nga nekkee ca wàll ba. Police ak gendarmerie, liggéey bu rëy mu ngi leen xaar, ndax gis nañu nii nag du ñoo xam ne dañuy sàcc rek koppar bu ndaw, ndax waa ji sax ci kàddoom nee na ba mu demee ci division des investigations criminelles ngir rek déposer plainte, fekk na fi ñaar nit yoo xam ne lu ni mel lañ leen def. Kooku moom dañu sàcc ci moom toll na ci 80 millions.